Amis internautes de Seneweb TV, seneweb.com, amati nañ mbégte teewaat ci chaîne bi, ñëwaat ci plateau bi nga xam ne buñ fi teewee rek dañ fiy teew ak benn ndaanaan. Tey nag ñu ñëw ak benn ndaanaan boo xam ne vraiment marqué na Sénégal, marqué na suñu jeunesse ñun, marqué na yéen ñi nga xam ne yéen a koy ñëw seetaan ci kanam tuuti. Ma bàyyi ko mu daal di nuyu ñun. Il s'appelle Kader Kara. Tey nag moom la ñu am. Tey di ngeen découvrir lu bëree bëri ci li nga xam ne ci lay yëngatu. Kader, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Baara, di la bëggee, di rafetlu invitation bi, di bëggee képp ku ñuy seetaan, di gërëm Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di gërëm képp ku ñuy bëggee daal. Ñu ngi lay sant, di la ñaanal tawféex ak taysir.
Tawféex ak taysir, ci loolu la ñu nar a dem ci biir émission bi, parce que lépp lu muy def rek tawféex la, taysir tamit ñu ngi koy gis ci biir. Kader, bu ñu leen doon bàyyi nga présenté waat, Kader sikarkat la, Kader waykat la, Kader taalifkat la, Kader daal, Kader a ngi nii. Ma bàyyi la nga présenté ko gars yi.
Waaye Kader a ngi nii, benn taalibe la bu oyof, bu wàccee boppam, bu ne ci suuf, waaw, bu yaakaar sëriñ bi, doon taalibe daal, liggéeykatu sëriñ bi, sikarkat yi, woykat, lépp. Yow moom tey moom loo ma jox rek ma jël.
Woykat la nag.
Waaw.
Mais sikarkat bu mag a mag la.
Waaw, sikarkat.
Mais lan mooy différence entre waykat bi ak sikarkat bi?
Zikrullah fa huwa akbar, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, bokkut ak dara, moo féete kaw lépp. Way, xam nga way sikar dafa utee ci benn côté, mooy ñii léeg-léeg nga way nit ay kii sa baay, kii sa maam, mais laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bokkut ak dara, moo féete kaw lépp loo gis. Noonu la demee.
Puisque moo féete kaw lépp, yenn saa yi nga gis nit dooree ci sikar, wàccaat, comme que moo ne ci kaw, wàccaat ñëw di way. Luy waral loolu?
Maanaam du wàccaat du way. Xam nga zikrullah kenn du ko def di wàcc concept bi nga nekk. Ku ko def rek xamoo li xew, xamoo lan mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Mooy liñ doon waxtaan sànq rek, maanaam concept bi ma nekk nii man du génn ku tedd ki, du génn sëriñ bi. Moo tax du ma mën a dem ci beneen dimension. Way concept bi ma nekk fa laa nekk, fa laa gaare. Waxi ku tedd ki laay wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp, ak li ku tedd ki bind, ak li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bind si Sëriñ Tuubaa, moom laay wane. Moo tax du ma mën a dugg ci gaam boobu ngay wax.
Gaamu waykat yi.
Waaw, waykat yi, waykat yi mooy ñiy way àdduna rek, nga xam ne da ngay kiyee sa baay, kiyee sa maam, ñooñu ay waykat la.
Waaw, léegi bu fekkee ni da ngaa nekk ci sikar yi di gën di dem, parce que yow da nga commencé sikar ba téye ko, xiin yi ñëw nga mën ko sikar sans xiin da nga koy def, mais teg ko ci ay xiin tamit da nga koy def, da nga ko daan def. Ba léegi da nga koy def.
Ba tey.
Ba ca biir nga dugg ci beneen façon, maanaam dem jàngi ji musique.
Waaw.
Naka la demee ak la mu la inspiré à ce que nga dem ci étape boobu?
Waaw, man xam nga da nga doon sikkar boobu xiin amul ko. Xiin yi ñëw ñu participer. Tey jii mën nañu sikar brut, mën nañu sikar ak ay xiin. Léegi nag kilifa gi moo ñu yóbbu ñu dem defi solfège.
Cheikh Modou Kara.
Waaw, moo ñu yóbbu conservatoire, ñu dem defi solfège, xam musique, jàng musique pour xam notes yi, gamme yi, mesures yi, croche yi, blanche yi, def théorie musicale, parce que jamono day dox. Te moom visionnaire la, xam na ne jamono day dox. Moo tax mu yóbbu ñu ñu dem defi solfège pour maîtriser instrument yi, pour teg way yi, œuvre Cheikh Ahmadou Bamba yi ci biir musique bi, pour mu wër a wër àdduna.
Ci kaw loolu, mi ngi wër àdduna. Ñu ngi gis mélodie divine ni mu def. Ñu ngi gis Merci.
Moo waral mélodie bi. Moo waral mélodie bi.
Ñu ngi gis Kader Kara ni musique am di évoluer. Mais ba tey kaddu yi changé wul.
Déedéet, kàddu yi du mën a changé ba baara. Mooy li ma la wax sànq rek, man ci concept ku tedd ki laa nekk. Du génn concept bi, parce que boo ko génnee da ngay dérailler. Musique bi mooy changé, te musique bi li tax muy changé mooy pour atteindre beneen public, beneen communauté.
beneen Il faut nga changer musique bi pour mën a atteindre beneen communauté.
Mënul ñàkk.
Parce que jamono moo ko laaj, mënul ñàkk, waaye du dañ leen di kepp yow indi leen ci li ngay dund.
Lan moo tax ñun suñu sabar yeeg xiin yeeg Mun maanaam brut bi quoi.
Mu ngi ci biir.
Lan moo tax boobu mënul atteindre li nga xam ne moom ngeen soxla?
Maanaam jamono moo laaj nit ñi musique rek la ñuy déglu, musique kese. Léegi nag foofu yow nga dugg seen biir, jël seen musique ñoom, yokk ci xalam yi, yokk ci xiin yi, yokk ci kooraa yi, ba pare nekk ci sa concept yow, ndax doo ko génn, ndax man du ma woy keneen ku dul ko tedd ki.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Képp.
Xaadim Rasul.
Kot donc foofu laa nekk.
Ci moom yem ci moom.
Foofu ngay dem, da ngay tàmbali ci moom yem ci moom. Concept bi boo ko génnee rek, yow yaa ngi ci beneen wàll wi.
Dafa am lu ma bëgg a wan Sénégalais ñu xam ne Kader mi dafa xam li muy def, mën li muy def, te jàng ji ko.
Waaye
Téye ko, am fu mu ko teg. Maanaam tey jii nii instrument dawul, mais xam nañ ne baat bi rek instrument la. Ci loolu laa bëgg ñu dugg am acapella. Xam naa dina xaw a métti parce que yaa ngi ci studio bi, yaa ngi waajal album bi, mais foog nga ñu ubbeeg benn acapella tuuti, ma wan leen benn affaire.
Ci Yàlla la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Yàlla la ilaha illallah, kenn nga Cheikh Bamba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Yàlla la ilaha illallah, kenn nga.
Yenn saa yi mu slow, yenn saa yi mu jóg, yan technique la?
Parce que loolu technique musique la. Solfège moo lay jàngal ascendant ak descendant ak ay octave. Da ngay def médium, grave, aigu, li géwél yi di wax mbaar mbëpp njolle. Léegi ñoom ñu ne la musique moom da lay wax médium, grave, aigu. Waaw, voix yi am na ay ténor, voix ténor la am. Kii bi ñuy def musique bi dañ lay jàngal ne la yow voix ténor nga am. Ténor mooy lead bi. Am na basse, am na baryton. Loolu nag boo jàngul musique doo ko xam.
Bu jàngul musique doo ko xam. Ma fekk la Daaru Musti ci màggal daaru gi passé.
Waaw.
Nga yëkkati fa lu am solo.
Waaw, te loolu amul.
Ma xool, amul benn débordement ci sikar yi.
Waaw, parce que dama ko jàng. Gis nga, loo tarbiya bokkul ak loo tarbiyewul. Moo tax sama mbokk yi nga xam ne maa ngi ñoom ma bokk li ñuy dund te ñu dàq ma ko loolu tamit.
Ah, ndax kat nit dàq na laa sikar, nit dàqu laa sikar.
Waaw, yow sikarkat yee dàq, gars yi ñoo dàq Gars yi ñoo ma dàq sikar, man maa nekk seen suuf.
Dàq la sikar yombul de. Rek dàq la sikar amul ci
Mais ma man maa nekk seen suuf.
Man yàgg naa la seetaan.
Waaw.
Yàgg naa laa topp bañ nekkee tout tànk. École Maam Thierno Birahim.
Waaw, loolu dëgg la.
Bu Colobane.
Waaye gars yi ay sikarkat lañ.
Ma gis Ba léegi nit ba ma gisoon dafay gën di monter en puissance, en maturité, organisation bi nga xam ne moom la ñuy gis ci biir li nga xam ne moom ngay dégager par rapport ak yeneen gars yi nga xam ne nag, xam nga nag mbir mi nag neex na, sikar yëpp a neex.
Ndeysaan.
Mais yenn saa ngi ku xaw a jàddu yoon ci ni mu koy defee.
Waaw, moom laa foofu laa lay bëgg wax. Dama ne la gars yi ay sikarkat lañu, mën nañu sikar, ñoo ma dàq sikar. Man damay jéem rek, man maay seen ndogg.
Li ma dul nangu.
Sama gars yi yëpp man maay seen taalibe. Maanaam zikrullah da nga koy sellal. Gis nga, booy julli da ngay sangu ba set, sol lu rafet, xeeñ lu neex, ñoo julli. Zikrullah noonu la dem, jaamu Yàlla la, da ngay sell. Boo bëggee atteindre da ngay sell, boo bëggee mu ne ci yow da ngay sell, boo koy biral da ngay sell, ba pare ngay gëstu.
Surtout.
Gëstu xasaayiti ku tedd ki, bëy ci boo koy wax dafa war a wér.
Kenn ko
Waaw, man su may soññi sama mbokk yi, loolu laa leen di wax. Ñu ngi ci sax, mais na gën a yokk, parce que loolu mooy tax yow nga am, nga atteindre sa objectif.
Waaw.
Loolu mooy tax. Léegi zikrullah bu wér mooy sell ba pare baat bi nga koy liggéey, parce que tamit doo toog rek naan ndox bu sedd rek yooyu noonu, déedéet. Voix dañ koy liggéey.
Man damay dem géej.
Di dajjeeku.
Di féey ba ci benn doj, tudd Yàlla, di ko daan ko liggéey. Ndem si Yàlla Habib Faye, Yàlla na borom bi yokki leeram, Cheikh Tidiane Tall, ñooñu ñoo ma encadré woon ci musique bi. May ànd ak ñoom di dem géej, di def ay exercice voix technique.
Da nga ne Habib Faye, sama xel dem ci Youssou Ndour.
Waaw.
Mu gis lum la décerné.
Waaw, Youssou. Waaw, Youssou def ma mos a wax ne ma ndeysaan, maa ngi koy ziar di ko.
Ñu ne sikarkat yi, Kader mooy seen Youssou Ndour.
Waaw, loolu moom sama benn mbokku taalibe bu ñuy wax Ibrahima Ba, moom bu ma woowee loolu may su wootee téléphone bu ma nee bismillah, mu ne ma Youssou Ndour, ma ne ko waaw, mu ne ma yaay Youssou Ndour sikarkat yi, waaye gars yi ñoo ma dàq way moom. Man ab ndong laa rek buy jàng pour dem ci beneen niveau.
Ba léegi ma gis la ci keppaaru sëñ bi. Ku tedd ki nga ne ci wetam, sa digganteeg moom.
Ii, waaw, kooku moo def, moo ma defar. Xam nga, kooku di wax ci moom sax day xaw a metti ci man, parce que fi mu jaar ak man tey, bu ma nit ñi déggee, bi ma nit ñi li mu def ci man dafa ëpp, dafa bari te day metti pour ma nettali Non, yërmande gi amul foo ko takk, wees na ko.
Daa bëri yërmande de.
Démb rek si mujj, barki démb nag moom ma nekk woy, woyloo na ma lu nekk, lu ne woy naa ko, mu ne ma day lii woy àjjana la Kader. Man ko waaw Mbàkke, li mu def ci man dafa bëri, moo tax entre foofu moom dañ koy tëj ndax day métti si man. Xam nga lu ma ciy dolli, di ko sant rek, di ko ñaanal mu gudd fan, ndax bu guddee fan njëriñ la. Na gudd fan rek, na fi yàgg rek, ñu sax ci moom di jëfe ndigalam, bàyyi tereem. Mooy Loolu moom foofu laa koy tëjee.
Ndigal. Jëfe ndigal, bàyyi tere.
Waaw, xuri li wajhi maliki sabila kulla muridin saadixin nabila. Mu ne da ngay doon murid, doon saadix, waaye nabil kooku lay wan yoon ba. Ñun nañ fexe nabil rek, yem ci moom. Point. Foofu moom dañu nañ tëj foofu, continuer.
Leeru discernement bi.
Waaw.
Leeru discernement bi génn na.
Waaw.
Nga def ci lu am solo, teg ko ci beneen xeetu musique. Yenn saa yi yooyu noonu dafay ñëw ba ñi nga xam ne ñooy déglu sikar wala les sikarkat, ñi nga xam ne ay puristes lañ, dañu naan noonu war ko woon teg ci xeetu musique bi, war ko woon teg ci afro, war ko woon teg ci lii mbalax beeg yooyu noonu. Nan nga ñu mën a wax ci loolu ak le pourquoi nga opté teg ko ci xeetu musique boobu nga teg?
Waaw, pour atteindre beneen public rek.
Waaw, par rapport ak ñi naan nag war ko ci teg.
Waaw, mais ñooñu ku nekk ak dëggam, ñooñu doo leen blâmer, da nga leen di bàyyi ak seen dëgg. Waaye man sëñ bi dafa am vision, vision moo tax mu yóbbu ñu dem defi solfège. Mënoon nañu bàyyi ñu yem ci xiin yi rek ak sikkar si, mais daf ñu da ngeen war a maanaam wërale message yu Cheikh Ahmadou Bamba ci àdduna bi. Sëriñ Tuubaa yemul Sénégal rek, pour àdduna bi la. Léegi nag barki démb wax na ko, nee na Irlande boo demee ak seeni way, waaw, yeneen dëkk yi boo demee ku nekk ak sa way. Léegi nag pour atteindre leen, yow da nga leen di fekk ci ñoom dañ nekk, te teewul doo génn sa concept yow. Moo tax ñu defaraat musique bi, li jamono xool, li jamono laaj. Équipe laa yor, ñuy waxtaan ñun ñëpp, ñu génne suñu xalaat, xel yu sell, teg ko, doxal ko, changer musique bi, yokk ci yenn yi, def ci kora, def ci xalam, def ci lépp. Amul mbalax rambax rambax, déedéet. Boo ko musique bi ñu def, mag da koy déglu, ku ne da koy déglu, parce que la ca biir a tax mbóot ma ca biir.
Le message.
Message ba, loolu lañ bëgg a wërale àdduna bi pour nit ñëpp xam loolu ci man.
Te kuy bind Cheikh Ahmadou Bamba dàq bind.
Léegi nga déglu lan nga déglu bi sëñ bi wax, nee na ay wayam dañ ciy dégg ay xiin ak i xalam. Waaye ayu jamono ko laaj.
Jamono ko laaj. Loolu la Cheikh Ahmadou Mbacké loolu la wax.
Cheikh Ahmadou Kara moo ko wax. Mu ne Kader ay wayam maa koy tëral. Léeg-léeg nga ciy dégg ay xiin Ak ay xalam, waaye ayul jamono ko laaj.
ak ay xalam.
Léegi nag li jamono laaj la ñuy def pour jàpp ñëpp. Musique bi code ivoirien yi dégg ko, dégg message Cheikh Ahmadou Bamba, ah, nigériens yi dégg ko, européens yi dégg ko, mu wër fépp. Parce que man am na ay tubaab yu ma woo laaj, boo xam ne dafa ñëw vacances, déglu son bi, mais daf ko gaañ. Jigéen la. Bi mu dégloo son yi, déglu paroles yi, bay mimer paroles yi, loolu da koy dimbali.
Musique bi.
Musique bi yee ko jàpp, mu fexe ba déglu paroles yi di ko woy. Ma ànd ak moom di dawal, mu ne ci oto bi di ma teg ko, mu koy déglu di ko woy. Loolu mu ngi ciy jëriñu moom.
Léegi dama gis yéen a ngi concert nag, commencé ngeen def ay concert, ay show, def ay Sorano, ay grand théâtre. Yenn saa yi nga gis tamit nit ñëw rek Samp concert, teg ay xiin yu bëree bëri, ñëw rek di bàkk.
Waaw, ku nekk ak ni nga mënee rek.
Mais yow day teg clavier, teg guitariste,
Man tey tey mën naa def concert. Ma wax la dara, Baara, tey mën naa def concert man, indi 100 xiin, du am piano, du am guitare, du am dara.
Te
Te tegul day tegu. Mën naa def concert way kese te day tegu ci yërmande sëriñ bi. Mën naa ma doll ci waat, ñu indi 17 artistes, piano, guitare, xalam, kora, batterie, guitare solo, violon, te day jaar yoon. Loolu yëpp li la ko may mooy da nga Da nga jàng.
jàng. Organisé wu.
Waaw, da nga nekkoon ci benn ligne, mooy di way kese ak di way ak xiin yi, nga dajale ñaari teg ko nii, dem jàngi, léegi dajalewaat ñett yëpp téye ko.
Mën naa jàpp ne Kader moo téye loolu yëpp ci loxoom.
Sëriñ bi ñu dimbali rek, suñu njàmbaar de.
Du nangu.
Non, duma la ilaha illallah. Yow dañ lay dimbali fii, njàmbaar amu fi, kuñ dimbalee fi ne. Baara, ñun mënuñu dara. Dégg lu mu wax, waykat yi di way ñii ñoo ma dàq sikar 10,000 yoon.
Waaye sëñ bi la dimbali.
Wax dimbal la. Léegi ndimbal googu mooy te dimbali na ci ñu bari, ñeneen ñu dul man. Am na ñeneen ñu feeñul de, man maa sob nii di génn nii rek, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir de.
Waaye fi jamono toll, xam nañ kàddu sëñ bi. Yan kàddu moo lay gën a marqué fi jamono toll? Ñu bëri bëri ay xew-xew yu xew ci jamono, yan kàddu moo lay gën a marqué ci
Gàtt tànk, gàtt làmmiñ, bonne parole, bonne action. Gàtt tànk, gàtt làmmiñ, am xel mu sell, di wax lu baax ak di ko jëf képp. Boo bëggee mucc, ndax Sëñ Tuubaa loolu la jàngale.
Ndeysaan.
Amul dara. Taalibe boo ku dul taalibe sax, jullit rek, yow nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga yaakaar, yow waroo wax lu ñaaw, waroo def lu ñaaw, waroo ko di jëf. Bonne intention, bonne parole, bonne action kese moo la war. Ba pare gàtt tànk, gàtt làmmiñ, bul wax lu sa yoon nekkul, ndax boo gàttee tànk, gàtt làmmiñ, fu kenn du la dugal. Réew mi fi ñu toll nii, gàtt tànk, gàtt làmmiñ, ñun loolu la ñu sëñ bi digal, fa lañ ne.
Le reste amul solo.
Amul solo. Dem sa studio, liggéey sa liggéey. Man ci laay ci la man nag, man noonu laay dundee. Su ma xëyee, maa ngi sama liggéey, maa ngi studio di liggéey, je travaille tous les jours, kafuma ci réew ma.
Ba tax na album bi mi ngi dem.
Album bi bientôt, maa ngi wax sénégalais yi ñu xaar ko, bientôt mu ngi ñëw.
Lan lañ ci mën a jàpp lu particulier?
Lépp, xam nga secret biir kenn du ko génne. Baara, ah Baara, xam nga yéen journaliste yi di ngeen doy waar, waaye man ab kàjj laa. Kàjj mooy dara, waaw, foo jaar mu fatt fee. Maanaam album bi moom mu ngi ñëw, Ibrahima mu ngi koy préparé, xam nga, ak équipe bi ñu ngi koy préparé, mais album mu doy waar la nar a
Mais balaa muy gën, sëñ bi da koy déglu.
Waaye yow dégg lu mu la wax, dégg sëñ bi daa mës a wax ne.
Waaw, ndax duñ ko mën a retrouver ci album bi moom, ndax mën nañ yim daan def de.
Ah.
Ñu retrouver ko ci album bi, sëñ bi.
Waaw.
Ngeen def benn affaire rek ci album bi ak moom.
Waaye yow, sëñ bi wàccoon na ak man. Baara, sëñ bi wàccoon na ak man. Sëñ bi dana lu baax kenn du ci laaj ndigal.
Lay ndeysaan.
Lu baax laa wax, ci ñun lu baax lañ tegu. Man lu ma def, sëñ bi dina ko dégg, dina ko gis, mais xam na Kader mooy kan, ndax moo ma yar.
Mais jombul mu am ay featuring ak yeneen sikarkat yi fi nekk, ay Ndiogu Afia wala ay ñoom Ahmada sëñ bi. Ñooñu ñëpp mën nañ leen.
Waaw, yooyu day ñëw.
Genre yooyu ci biir.
Yooyu mu ngi ñëw.
Parce que d'habitude dañuy gis yéen ngeen def ay featuring yooyu noonu, di def ay kii quoi.
Waaw, am na bu ma def ak Sat bu Sàmb.
Waaw.
Bu doy waar ci yonente bi, mu ngi waaj a génn, mu ngi koy defar, dañ ko nëbboon nag.
Mais sama waa ji, foog ma boole leen ngeen def featuring nag.
Kan?
Aboubacry.
Du nit moo dàqoon ci àdduna.
Aboubacry Samb.
Sama xarit la ndax.
Foog ma boole leen.
Waaw, moom sama xarit la, moom nit ku baax nga.
Woyoon na sëñ Baara lu neex.
Waaw, lu doy waar.
Doomam mooy doomam bi, doomam ci may tamit woy. Waxuma nga way ma, mais woyal sëñ Baara.
Waaw, léegi nag ñoom ñëpp, ku tedd ki dina dogal li nga wax ni dinañ ko jéem.
Waaw.
Def ko featuring ñun ñëpp.
Waaw.
Maa ngi waajal boo xam ne sax ñun ñëpp la, ñun ñëpp lay doon. Aboubacry Sam, Ndiogu Afia, sama rakk bu baax boobu nga xam ne moom daf maa bëgg ba amul sago ci man, maa ngi koy ziar. Ñoom Sat bu Samb, Aboubacry Sam, Mohamed Ñang, Ñoom Ma Ndiaye Fall, gars yi, sama gars yi daal, sama waa kër yi ñëpp, ñoom tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax ñoom ay jàmbaar lañ. Nit dañ lay respecté buñ la gisee, jox la cër, jiital la. Xam nga ñoom Papa Ndiaye Thiès, Fallou Thiès, ñoom ñëpp bloc lañ def.
Def leen loolu.
Ñun bokkuñu ci ñi nga xam dañuy xiiroo wala dañuy ŋaay wala daje ci ay seen di buñ daje di dañuy far, dañuy bëgg a wanante bopp. Ñun nii lañ def bloc. Dañuy wootante.
Hypocrisie amul, dara amul.
Ah.
Dara amul, hypocrisie gi yëpp amul.
Non, yoonu ku tedd ki munoo woy yonent bi di am hypocrisie tamit. Ci sama xalaat man, xel mu sell laay doxee. Man du ma jàppal kenn dara, du ma wax ci nit baara. Naa la wax secret tey, man du ma wax lu ñaaw, man du ma déglu lu ñaaw. Baa xam nga loolu.
C'est ça.
Man lii ñuy def ci internet bi di wax naan kii dafa wax lii, du ma ko déglu parce que sama nopp yi moo mënta déglu lu ñaaw. Moo tax ñun sikarkat yi amuñu xaar ma yàlla ay kii mere kii, déedéet. Ñun dañuy jàppalante. Ku ci xew la sa moroom ñëw yéeg jàppale la. Ñun noonu la ñuy dundee. Ay wayli wayli lañ de gars yi, ay wayli wayli lañ, ñoo dàqa way Kader 10,000 yoon bar te dañoo nekk ay jàmbaar nekk.
Kader dàq ko way nag yombul, gars yi mën nañu, mais dàq way Kader yombul ci mim réew. Ba tax na bàyyi leen xel bu baax a baax li nga xam moo di album bi war a ñëw.
Baara da ngaa baax
Ah, bientôt, ñaata weer ay?
Weer du egg weer, est-ce que du fii ak semaine prochaine?
Kon kan di nga ñëwaat.
Non, day ñëw. Album bi, album bu doy waar la nag, album bii, parce que international la.
Est-ce que marché bi tamit dox na, marché bu Sénégal balaa ñuy wax international, est-ce que mi ngi dox côté sikar yi ngeen def ak yooyu noonu?
Waaw, ci kaw boo tegoo ci fi nga war a tegu, dafa am yoon.
Dem ci plateforme yi, gars yi streamer ko.
Dem ci plateforme yi.
Waaw.
Xam nga, ba pare nga woykat, boo nekkee woykat da ngay dem fii ñëpp war a dem, nga dem fa. Man samay œuvre dama koy yóbbu BSDA, SODAV. Am naa carte SODAV.
Ñu protéger.
Protéger samay lépp.
Œuvre yëpp am na solo.
Ok, yow boo doonee musicien di way, way boo way mu génn, nit ñi di ko bëggee, nga ko war a protéger. Lépp lu artiste war a am, am naa ko ci wàllu kayit yooyu.
Macha Allah.
Moo waral tey jii da ngay xam yoon bi ba pare am na équipe buy liggéey loolu. Man way lañ ma sant.
Jeex tàkk.
Demal way, tëdd nelaw, le way, lekk, nelaw.
Balaa ñuy tëj, am na loo ñu mayoon dem, man ak Yaa Moussa. Depuis démb mi ngi résonné sama nopp. Xam naa Yaa Moussa lii il va aimer.
Waaw, ndeysaan, moom dafa bëgg ci yàlla, moom da koy gaañ daal, xam nga. Ci yàlla moom mooy hymne bi. Waaw, loolu lu doy waar la, dafay gaañaate.
Est-ce que war ñu koon commencé comme que commencé est-ce que duñ ko tëjee?
Waaw, xam naa ñu tëjee ko rek.
Nañ dem.
La ilaha illallah, ci yàlla la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku dul Sëriñ Bamba mënoo xam fu yàlla féete. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, moom la illallah, la ilaha. Addiya Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yaa Moussa, yaa moom boobu.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant di leen bëggee.
Kontaan nañ trop nag.
Waaw, ñun ñoo gën a bég parce que li yombul, yombul. Ñu ngi lay bëggee ci invitation bi, di bëggee képp ku ñuy seetaan rek, di ñaan suñu borom def fi jàmm, waaw, tawfiix ak taysir ci ñëpp.
Amiin.
Waaw, di wax sénégalais rek nañ xaar album bi, mu ngi ñëw. International la. Ñaan ku tedd ki jubale xol yëpp wala lépp.
Amiin.
Waaw, ci barkeb xafizani xasamani najani allamani man bil huda najani. Wasalaam.
Màggal gi li ci des matatul 60 jours, dinañ ñëwaat fii ak moom parce que am na yu bare ba ñuy waajal jëm ci wàllu màggal gi ak safar yi yooyu noonu. Dinañ ñëwaat fii.
Safaru
Dinañ ñëwaat fii incha Allah rabbi, fekk album bi génn. Di ko ci ñaanal beaucoup de succès parce que nit la koo xam ne man ba may nekk tout tànk.
Ndeysaan.
École Maam Thierno Birahim Mbacké daf ñu doon teel a yeewuloo, maanaam pour bañ rek mu rëcc ñu. Jamono yooyu noonu Maam Thierno Birahim.
Waaw, foofu.
Ndaama.
Borom daaru da daan ñëw.
Waaw, ndeysaan.
Fosco yi.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo daan na fa nekk.
Sista Maria.
Rebelle daan na fa nekk.
Ndeysaan.
Ñu ñëw di animé Fosco yi. Mën nañ sax loolu moo ñu def tey ji luñ doon. Fa lañ gisee affaire yi, nga doon fa ñëw di sikar, foo doon sikar ci dëkk bi dañu daan toog. Gis nga, macha Allah, gis nga Yàlla def tey ñu daan toog
fu ne. Lamine Guèye, xam nga géeju waay fu ne dem nañ fa ci
Xale yi delloowaat leen ci loolu, bàyyi mbumbaay gu metti gi ngeen di dund.
Waaw.
Waaw, lii mu am solo. Merci beaucoup, Kader.
Waaw, maa ngi lay siyaar man tamit, Baare.
Kontaan naa trop.
Kontaan naa ci yow. Waaw, di ñaan rek nga yokk ba faw.
Allahumma amin.
Waaw, ci barke ku tedd ki. Sëñ Tuubaa moom mooy solution bi. Ku tedd ki mooy solution bi. Nañ yem ci moom, tàmbalee ci moom, yem ci moom. Wasalaamun ala man ittaba al huda. Jërëjëfe borom Tuubaa. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar moom tamit ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ziar Ahmada sama sëriñ bi.
Waaw, sama sang
boobu, taalibe yëpp. Lii lañ leen indiloon tey, kii di Kader Kara. Dem leen ngeen xool ko ci réseaux sociaux yi, topp leen ko, album baa ngi ñëw. Merci beaucoup à tout le monde, merci, à bientôt, inchallah.